Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér, di ñaan Sénégal yi na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xare leen te àjjana fi daw si, ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Di ziaraat ñëpp, di màggalaat ñuy wax chaque jour rek, fi ñu toog nii miin nañ ko, xam nañ ko, ki ñu toogal miin nañ ko, xam nañ ko. Gannaaw ba mu jugee si démb te ñu ñëw seet si ko, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Bil, ziar na la.
Maa ngi ziar bu baax Idi, di nuyu, di la nuyu bu baax, di mbokk seen Lutte TV yëpp, di nuyu suñu papa Dieye Sène. Wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi jóge si yéen bi, di sant suñu ñaari waajur, may ñaanal sama yaay Yàlla xale si àjjana yi gën a kawe, ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi fay bi yëpp bu fekkee sama njëriñ. Di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna képp may bégee, maa ngi ziar, di nuyu ñi may ñaanal ñëpp, di nuyu sama papa Biram Diouf Jigaas, di nuyu xam nga doomam pap suma rakk, ah di nuyu sëñ Matar bu Mbuur, ñëpp daal ñi nga xam ne ñu may ñaanal, maa ngi di nuyu bu baax, di nuyu famille omarienne bi yëpp, gis naa seen taxawaay si man. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di nuyu diaspora bi, nuyu fii nga ma fekk muy Malika, Yëmbal, Kër Massar, bun xam nga, di nuyu waa benn baraak Tëli Marin bi nga xam ne fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, di nuyu suma mafia xol sedd bi ñëpp, di nuyu tey fi nga ma fekk tey muy suñu waa kër, di nuyu ñëpp, macha Allah.
Kan mooy Bulldozer?
Waaw, Bulldozer mu ngi nii rek. Bulldozer moom xale la, juddoo Yëmbal, yaroo fa, màggee fa, ñëw sama papa jënd kër Malika 2012, ñu tuxu si fi. Xam nga mu mel ni kër fi laa juddoo nag. Xam nga wax dëgg Yàlla, lépp fi nga ma fekkee, lépp fi nga ma fekk. Tey taxaw bi ma waat Malika di taxaw, vraiment aw ma seen fay. Xam nga noonu dugg si làmb ji, xam nga am 16 combats, 14 victoires, 2 défaites.
Balaa ñu foofu, avant sa combat ak Ndigal, sa combat ak Giro Seras la woon, nga préparé ku ne xam ne wàccaay combat dafa metti, nga waajaay ko ba si jour bi arbitre di waaj a sifflé, ñu gis sa adversaire ndog dal ko.
Waaw, loolu nag lu ma bett la woon quoi, parce que man combat boobu, journée boobu, ba combat bu bokk na si combat yi ma gën a métti nag.
Diggante Giro Seras.
Sama Giro Seras bokk na si sama combat yi ma gën a métti.
Da nga ne moo la gën a métti?
Waaw, jour boobu dama bëggoon wane sama bopp si làmb.
Kon ba tey Bulldozer waneegul boppam.
Wane gu ma sama bopp. Jour boobu laa bëggoon wane sama bopp. Xam nga bëre ba amateur yi dar seen gémmiñ. Xam nga far ma ñëw, xam nga bi ñu bàkkoo ba pare, bi adversaire bi di bàkku, si nga ñëw si man ne ma adversaire bi dafa blessé. Nekk sama gars yi nekk am na ñu ko xamoon avant te waxuñu ma ko. Xam nga ma nekk si préparation bu métti, vraiment préparé ko. Xam nga ba ñëw dara desul lu dul bëre, mu blessé, xam nga day métti quoi vraiment. Te boobu dama bëggoon bëre, boo xoolee dama nekkoon si géew bi sax doon jooy parce que sama affaire dafa ma métti. Xam nga ngi noonu daal, mais daal sant Yàlla bu baax a baax, comme am nañ ci ndam, di ko masaw bu baax a baax a baax. Waaw, moom jàmbaar la, di ko masaw bu baax a baax a baax, di ko bëggee yee.
Nga jël Ndigal, coow li bari gannaaw bi mu fi duggee woon génn fi, ñu dégg mu wax ay kaddu, dafa mel ni kaddu yooyu moo la dugal si làmb ji.
Waaw, du sax kàddu yooyu, man gàmb moom dama koy fonk. Man xale laa te xam nga mbër laa. Làmb bu ma am, làmb suma sport la. Làmb bu ma am dama koy fonk, muy mbër bu mu mënti doon, combat bi dama koy fonk, dama koy teg si yoon gi ma gaay def. Moom nu ma waxoon ay waxam de, yaakaar naa bi muy wax kenn soxlu ko, kenn soxlu ko nangam. Man tamit Waaw, man tam bi may wax kenn kii woo, dafa taxaw si tege bi bi mu daanee armée.
cité woon ay quartier.
Avant moo daan armée sax la doon wax wax yooyu ne diggante Yëmbal, Malika ba Kër Massar ba bun mbedd Fass benn baraak.
Góor guy takk ngi am munu ko.
Ba Malika, diggante Malika Pagaar jàdd géej gi ba biir Malika, góor gu ko mën a daan yeewul fii.
Waaw.
Ma tontu woon ko nag ne ko boo njëkkee woon si man, wax ji nga wax ni doo ko mus a wax. Parce que maa ngi mën ak tur. Yaa ngi dégg te yaakaar naa Waaw, parce que ndigal xam naa ne xam nga yi may daj ci entraînement, yi may daj ci sama bopp si làmb, xaaj bi xaajaat bi daju ko.
Bi nga koy wax loolu, fan nga wékkoon loolu? Xamal sa bopp rek sa bopp xam.
Bu fekkee bëre maa ko dàq fuuf, xeex maa ko dàq fuuf, maa ko gën a ñeme.
Fan nga wékk ne yaa ko dàq bëre, yaa ko dàq xeex, yaa ko gën a ñeme?
maa ko ëpp. Waa démb wane naa ko.
Fan nga wékk loolu ba léegi?
Démb wane naa ko. Démb xeex nañ ma duma ko, bëri nañ ma daan ko. Yaa ngi dégg? Waaw, foofu nga ko teg. Xam nga moom ne xam nga fooy teg day fekk wane ko preuve. Yee damaa wane preuve bi mu daan armée su ko xam ne zone yi da doon metti. Xam nga.
Non, da ngaa daan, da ngaa daan, defet la.
Waaw, mais zone yi da doon.
Da ngaa mën daan.
Waaw, mais boobu armée dafa amoon zone.
Non, dafa mën armée daan.
Mais xam nga ñooy contact, armée ñooy contact, ñooy ànd entraînement. Xam nga ñooy contact, ñooy ànd entraînement. Xam nga Yàlla dafa def boobu contact benn combat bu yegg sax armée mënu ko. Xam nga bëri mu daan ko rek bëgg a takk rajo yi.
Bulldozer.
Xam nga loolu moo tax
Dafa mën armée daan ko, nga mën ko daan ko.
Non, bi gaa yi boo gaa yi ba taawee mënul armée, armée boo entraîné.
Moo mën armée kay moo ko daan.
Dara jotu ko, armée mënu fukki ndigal.
Lu leer laa la wax, billaay walaay.
Passé na de fii, li ci kanam daal ah ndigal.
Mais daal sant Yàlla bu baax a baax a baax, comme que jigéen nañ ci ak ndam, tëj naa gémmiñam, j'espère. Wala ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, jiw seen bi.
Ñu gis si biir bëre bi nga bàyyi xeex bi, ngeen xam nga wor ko daw jàpp bëre. Da ngaa daw xeex bi ñëw si bëre bi.
Daw ma xeex bi sax, parce que boo xoolee premier coup yi njëkk a dóorante, am na benn coup bi ñuy dóorante boo xam ne moom dafa dóor ma dóor. Boobu gaa ko dóor na sama loxo bi ma blessé. Xam nga ma blessé, sama loxo bi dafa rëq nag. Dama xëy naa tey suba gi dem hôpital, ñu xool ko ne ma non dafa rëq rek, si laa génn dem mocc ji ko. Xam nga, mais ça va, alhamdulilah. Boobu nag si laa sant sama loxo bi di metti, mënatuma yeggali xeex bi. Léegi ma koy dóor ay kii, ma koy dóor ay arrêt direct. Yaa ngi dégg, saa bu ñëwee rek ma dóor ko, ma dóor ko jàpp mu taxaw. Saa bu nagee ñëw rek, bu nagee song rek ma dóor ko jàpp. Jàpp mooy sànni so, sànni ko so mooy benn arrêt.
Benn arrêt boo xam ne.
Waaw, benn arrêt de gauche bu koy dóor daal di taxawaat pour mën ko taxaw. Yaa ngi dégg, bi ma demee bañ mi-temps nag, gérer combat bañ mi-temps. Yaa ngi dégg, sama coach bi xëccal ma sama loxo bi tuuti, mu xaw a kii, sama fekk sama yaram mi ngi tàng, doo ko yëg. Yaa ngi dégg, boobu loxo bi sax mi ngi commencé di néewi tuuti tuuti, ma gis loxo bi di commencé néewi tuuti tuuti. Ci laa ñëw daal di koy ëttal, xam nga profité.
Doon jàpp ngem.
Daw jàpp, daal di dama ko ëttal, xeex ak moom si kaw, mu foog ne damay continuer xeex bi si kaw. Yaa ngi dégg, fekk man ëttal naa ko ñetti yoon yoo xamante ne dama koy ëttal rek mu dóor rek mu gaaw. Non pas gaaw sax, crochet ngay dóor, mu dóor crochet gaaw. Yaa ngi dégg, saa bu dóoree crochet gaaw damay am bunt pour daw jël ko, mais damay taxawat xaar deux fois. Troisième fois bi nag si laa exploité loolu, si laa ko ëttal, dóor ko, xàccaat rek mu dóor, mu dóor crochet gaaw bi rek mu sukk jàpp ko, mu sëgg jaw jàpp tànk bi, jàpp tànk bi ba téye tànk bi, daal di koy bàyyiwaat, yóotu ngemb gi si ginnaaw. Tànk bi dama ko xëcc ba mu ñëw, ba ma jot ginnaaw bi, jàpp ngemb gi si ginnaaw bi, daal di koy bëgg téye ko. Parce que dama seetaan combat kii, dama seetaan jeudi Balla Gaye yóbbu ko contact. Man dama jógee entraînement boobu, man maa ngi boobu, man pare naa, maa ngi def xam, maa ngi de rax. Waaw, di def yooyu. Jeudi bi yaakaar naa point de presse laa doon def. Bi ma defee point de presse ba pare, dama ñëw fii toog tëdd fii ak sama gars yi. Ñu waxtaan, ma dugg si YouTube bi, ñu envoyé ma benn lien, ma xool gis moom Balla Gaye, Balla Gaye yóbbu ko écurie ba muy contact ak kii poids léger yi pour am vivacité. Ma ne kii kon pareegul. Ma ne kii même bu fekkee sax piège ngay jéem a teg nii pour wane contact am mooy nangam, bàyyi booy di ko daan sax, kii ma gis nii parewul. Ma gis ni ñu koy manœuvrer, ma xam ne kii parewul. Loolu laa utiliser rek. Loolu laa xool rek, loolu maanaam si loolu laa expérimenté wu rek.
Bëri si.
Bëri si.
Si biir bëre bi, Bulldozer daanee ko loo xam ne mëninam la, ñëpp xam ne Bulldozer day botti.
Waaw, ñun moom bëre moom yaax naa lépp laa siy def. Man bëre moom yaax di mu gën a yomb, li gën a yomb laay def rek dem.
Non, man poids lourd yi ma seetaan nga daan leen yëpp, noonu nga daan daane.
Waaw, xam nga tey jii non, kooku loolu Cheikh Tidiane Niang laa ko daane.
Ak Hamza.
Hamza, waaw, ñooñu.
Waaw.
Mais loolu dafa yomb. Loolu tey jii nga fàqe nit ki mu ñëw indi piyam tegal ko ko mu jee, mais da ngay kal tànk bi rek, da ngay teg, da ngay kal tànk bi rek bës ko. Soit bu fekkee poids lourd la, yaa ngi dégg, bu fekkee damaa jàpp ñaari ngemb, yaa ngi dégg, damay mbot deuxième pied. Bu fekkee jàpp benn loxo laa jàpp, damay kal rek bës.
Yaa ngi gis ne bi nga ko kalee bës ko, mën nga ko teel a bës mu yegg, waaye dafa mel da ngaa téye mel ni kuy la daan tiitu daal il faut.
Non, boobu moom moo doon dëgër dëgër boobu moom moo doon moo fa nekk di dëgër dëgër mais jeexoon na bu yàgg. Bi ma ko tegalee tànk rek mënoon naa daan mu jeex. Dafa nga nekk di dëgër dëgëru di jaay jàmbaar, fii moom doo fi génn sëñ bi.
Léegi nga pare nga armé wu.
Waaw, xàcc boobu nag armé laa ko may. Xàcc boobu nag bi ma ko xojee noonu xàcc, yaa ngi dégg.
Xoj boobu est-ce que waa kër gu mag duñ la si convoqué?
Non, su ma ko dóoroon lañ may convoqué. Dama ko xoj nii, xoj bu oyof la nii rek, xoj ko rek xàcc.
Mel ni kuy jugaale.
Waaw, daal koy yërëm nag ndeysaan. Xam nga daal koy yërëm si saa si nag. Ma nga xam ne xam nga ndeysaan wax ju bëri amul njëriñ ci làmb.
Waaye ndaanaan
mais nag ndaanaan nga digal champion la vraiment, di ko nuyu baax, suñu grand la. Làmb nag sport la, dañuy neexal rek, mais bu dara desul làmb sport la. Man sport laa ko jàppee. Xëy na nag sama morphologie moo ngeen di nax, xam nga, mais man dépassé naa ñooñu ci làmb. Làmb daf ma war a jox cër, jox ma samay adversaire.
Dama kaa waxoon sa ginnaaw, dama koy waxaat nga dégg ko. Dama ne Bulldozer fausse nègre la, ni mu mel bëre bi melul noonu, doole ji melul noonu.
Waaw, noonu nga démb boo xoolee bi ñu si meekoo sax ñëpp xam nañ ne kii entraîné na. Dégguma ku ne ma entraîné woo, te làmb ji dama see daj ay coono, entraîné entraînement bu intense. Moo tax démb bi ma simee ko man si boppam dama xam ne man mii am naa doole, xam nga, te loolu nag sant Yàlla la. Yaa ngi dégg, tey morphologie nit ki non ñoom maanaam si kanam gi la ñuy xool. Man noppi, du ma wax, du ma tëkkonte, xam nga, du ma nekk di wax ay, xam nga, ay bal comme Voilà, xam nga ñu ne loolu la ñuy wax de, Bulldozer français nga nangam ak nangam, xam nga français nga si kanam mais allemand nga si biir géew bi.
ay ñëpp la xamal ci biir géew.
Waaw, loolu moom man maa leen ko wax.
Ñu gis nga daan toog plateau Automatiquement rek nga tudd mbër mu mag, nga da ngeen war a bëre.
Kan, ban mbër la?
Yaa tudd Forza.
Forza, waaw.
Lan moo tax nga tudd Forza?
Waaw, xam nga Forza.
Wala ni ko sa mag daan tax nga bëgg kaa daan?
Non, dama bëgg a bëreeg moom rek. Forza moom, xam nga champion la. Forza champion la, xam nga ndaanaan la, mbër bu mag la. Vraiment tey am nañ plaisir bëreeg moom, te xam nga du ragal. Jàmbaar, adversaire yi mu dajal yëpp, yaa ngi dégg, ku ko si daan, yaa ngi dégg, da nga koy neexal.
Mais Bulldozer, man dama laa bëgg a laaj leen. Lan moo tax Bulldozer mënul génn si kaani satam gi, jéem a laal lem tuuti sax?
Waaw, parce que bëgguma gem gi. Gem gi mooy paa yu màgget yi, déedéet. Waaw, man moom làmb moom affaire de góor la.
16 combats yëpp combat jànq la.
Waaw, yëpp yëpp, amul combat bu ma am favori, buñ ma jox favori.
Xanaa dégg.
Booy xool sama combat bi may jox favori sax, di favoriser, di ma xaw a favoriser tuuti sax, te dañoo dem ba si biir di waxaat yeneen sax, sama combat ak Giro Seras mais des yëpp amuma combat, musuma am combat ñu favori, ñu jox ma favori.
Depuis si kalaaf ba.
Waaw, depuis.
Sa combat ak Sam.
Waaw.
Ba Seras.
Sama combat Sam.
Combat ak booy ba kii.
Waaw.
Booy bi dëkk Bargny.
Waaw, booy Bargny.
Booy Bargny.
Waaw.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax, waaw, ay ñoom gin bu Yoff.
Gin bu Yoof.
Ah, Brise de Mer 2 bu Thiaroye.
Paul bu Daaru.
Alliance Biram.
Paul bu Daaru.
Paul bu Daaru, waaw, Alliance Biram. Ah, xam nga.
Kaw Gourdin bi.
Kaw Gourdin, Feu Rouge.
Feu Rouge.
Voilà, xam nga loolu yëpp sant Yàlla la. Xam nga, te Yàlla def ma génn si ak jàmm. Xam nga, Yàlla def ci combat yooyu yëpp nekkoon combat yu métti. Bi may bëre Paul bu Daaru rek, ñëpp dañ ne moo la mën. Xam nga, dañoo bëri xeex xeex bu métti.
Nga daw xaaj.
Jàppante bëre, ma xaaj ko window ak moom ba mu neex ma, ma daan ko. Yaa ngi dégg, ñooñu ñëpp, c'est que man dama leen dàq bëree. Man nga xam dama ko fooye, làmb dama ko bëree. Man làmb su may bëree, yaa ngi dégg, xel mu dal laay bëree, damay pesé parce que damay bëree ñaari tànk, bëree ñaari loxo. Yaa ngi dégg, làmb su ma foowul, lutte simple bi sax da nga may gis su ma ñëwee foowu ma.
Waaw.
Su ma ñëwee nga xam ne kii foowul, damaa ñëw pour bëre si, da ngay gis ne force damay yegg final wala damay yegg demi final.
Waaw, sori kay.
Yaa ngi dégg, su ma ñëwee nag des fois caaxaan, des fois damay sonn, xam nga, ñëw rek ba dem bëgg a foo noonu, xam nga.
Bëgg a yéem.
Waaw, nga bëgg a ma gars yi di daan. Yaa ngi dégg, waruma ñëw di tànt ay clé, parce que man damay jàng bëre, bëggee gis si jàng bëre laa toll de.
Ah.
Voilà.
Bu dee nii ngay jàngee moom, nga naqare wut sa adversaire.
Non, bëggee gi maa ngi si jàng bëre gi, parce que boo gisee lutte simple da ngay ñëw di def clé yoo xam ne des fois damay def clé. Xoolal sama combat lutte simple yi may daan yu bëri, maay daan sama bopp.
Waaw, da ngay tante clé boo xam
Waaw, damay tante clé yoo xamante ni damay tante sama, man sama xel day nekk si dara rek ma def ko. Yaa ngi dégg, mais xool sama combat yi lutte simple yi may ñëw bi may daan Batista, ah, bi may daan kii final, kii fii sa bargain, ah, yooyu yëpp damay ñëw posé, bi may daan Boy Faye, ah, yooyu yëpp damay ñëw. Waaw, daam sugeer ñi ngeen di bëggee, xam nga, yooyu yëpp damay ñëw posé. Yaa ngi dégg, jàppante ak ñoom, bëre ak ñoom si xel, daan ngeen. Te boo xoolee da nga naan ñoom ëpp gabar yi, ñoom ëpp doole, mais ku si nekk bu ma ko jàppee, su ma ko daanee, da nga xam ne kii maa ko ëpp doole, xam nga.
Bu dul Forza, am na yeneen adversaire yoo xam ne ñu ngi fi yoo xam ne war nga mën a bëre ak ñoom.
Tyson 2 keroog gis naa ko mu def émission di lancer appel pour gars yi jox ko combat, ni mu ne booy bu saf nga bëgg, booy nga bëgg. Waaw, maa ngi nii nag.
Caatu Yoff boole na leen de.
Maa ngi nii, waaw, bu ñëwee daal wax dëgg Waaw, mais xam nga boo bëggee bëri waatul, boo bëggee bëri waatul, man Caatu Yoff bi ma daanee bëriwaat naa fi, bi mooy quatrième combat, quatrième victoire.
Waaye moom dafa daan Caatu Yoff, Caatu Yoff daan leen.
Yaa ngi dégg, kon tey yooyu moom yaakaar naa du si dara taw làmb tawatul foofu, te moom bi mu bëree.
Tyson 2 de.
Tyson 2, waaw, war na mën a ñëw. Non, làmb ga.
Tyson 2 mi nga xam ne ñëpp ko fi bàyyi, même ponkal dañ ko fi bàyyi.
Non, dafa war a ñëw ñu bëree. Tyson 2 moo dëgg Yàlla, man ak moom làmb bu jaaru ga, parce que tey jii mënu ma ne mënu ma taxaw tamit di bëre booy ba tey. Vraiment instant bi ban booy laay bëree?
Waaw, ñu si kaw.
Instant bi mënu ma ne kii laay bëree ci booy yi. Wax dëgg Yàlla, booy yëpp, wax dëgg Yàlla, dajal naa leen, tëj naa seen gémmiñ démb. Yaa ngi booy fi nekk di balu balu nii, ñu ngi di utal yoon. Yaa ngi dégg, xalaatuñoo bëre ak man.
Dafa am booy yu utal yoon fii si làmb.
Bëri na.
Comme kan?
Bëri na, non, bëri na.
Comme ñan?
Bëri na ay Mor Kankang yii, xam nga ñooñu xalaatuñoo bëre ak man.
Non, yow yaa xalaatul bëre ak Mor Kankang.
Te pourtant ay morom ngeen.
Waaw, yow moom bil say
Mor Kankang tey jii boo ko doon jox sama avance, boo ko doon fay ay milliards, yaa ngi dégg, maanaam xelam dajul sax man ak moom si digg géew ba.
Non, yow say mbokk ñoo dugal si Mor Kankang.
Daf ma ñemewul te ñoom dañoo wax ma dégg. Yaa ngi dégg, non, loolu moom ay gàttal dafay def. Man sax amul samay mbokk, man su ma décidé rek mbokk gi décidé nañ, loolu moom du problème.
Kon Avance Mor Kankang bu ko Fallou Ndiaye indi woon tey, pare nga pour jël ko?
Ah mais bien sûr, mais dañuy bëre, xam nga ñun ay xale lañ, làmb lañ fi nekkal, te dañoo war a bëre sax suñu biir, xam nga. Mais bu dul Mor Kanka sax wax may waxam, parce que xam naa ne fii ba suba buñ ko tegaloon sama avance du ko jël.
Mor jàmbaar la de.
Tapet ga.
Mor musul nekk tapet.
Bi ma génnee si Giro Seras nga xam ne ñëwoon ñu bëree.
Mor musul nekk tapet.
Mor Mor tapet ga mos a doon.
Te yéen xam ngeen Mor bu baax, yéen waa Yëmbal. Yéen waa Yëmbal benn bara xam ngeen Mor Kankang.
Mor Boy Diop du ma ko du may metti. Victoire par avertissement la.
Victoire daal victoire la.
Victoire par
Jàpp na fi sa mag tamit duma ko fi duma yu metti.
Man mag.
Alioune Seye Junior.
Waaw, Alioune Seye paaga, Alioune Seye di paa Papa Diaga.
Alioune Seye paa la.
Alioune Seye paaga.
Jàpp boo yëmbal duma.
Waaye boo yëmbal mooy boo yëmbal, xam nga ne combat boobu noonu. Boo yëmbal ni mu ko kiiwee baaxul rek, mais boo yëmbal mën.
Mor a leen mën. Yéen waa yëmbal, Mor Kankang leen mën.
Dama ko ne waaw, coow jibul, amul problème, moo ñu mën. Mais en tout cas man li ma wóor boobu ne xam naa ne xalaatu jël sama avance.
Wala yow xalaatoo jël avance Mor Kankang?
Non, man suñu ma ko joxoon tey tey bu ñu promoteur woowoon tey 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 mu d'accord bëreeg man, pare naa pour bëreeg moom. Maanaam ki gën a dee, waxuma ko sax ay Mor Kankang, man ki ma gën a bëgg a bëree dëgg jamono ji, xam nga kan la?
Kan la?
Zambaga.
Oh, problème yaa ngi soog a démarré nag. Mais Fodé, yoroo foofu suukar, yoroo foofu suukar Fodé, dimbali ko si. Dama déggul li nga wax quoi, moo tax.
Waaw, xam nga tey jii Zambaga.
Borom mbaaw.
Waaw, ñu naan ko jaraafu mbaaw ak nagam, yaa ngi dégg, mais bu ñëwee mu xam ne lépp dëgg la.
Xam nga ne bi saison bi làmb tijjee ba léegi, wala ba dalee def interview ak léegi, maa ngi soog a dégg ku ne jox leen ma Zambala.
Waaw, man nag maa pare pour bëre ak moom Zambaga. Buñ ma woon tey tey rek, promoteur bu mu mënti doon, parce que tëju naa sama buntu promoteur yëpp, ku ma mënti doon, buñ ma wooyee, bu ñu waxaagee ba déggoo, incha Allah bi ñu jël avance am bëre.
Zambala.
Waaw, te pare naa pour bëre ak moom.
Lan moo tax nga teggi ñëpp jël Zambala?
Parce que xam nga tax ma Parce que xam nga tax ma pare pour bëre ak moom. Moom day taxaw tey, gars yi may daw nangam ak nangam di bëri wax.
Waaw, yaa ne mën nañu koy demoon, kenn ko jël.
Te du dara, du dara rek.
Day doore de.
Waaw, maa ko daa ko dóoree foofu.
Xam nga da ngaa gàtt, Zambala daa njool.
Non, loolu du problème. Ay gàtt ak njool moom yooyu du si problème. Ñëpp mën naa bëre ak ñoom, fekk nga ma si simple, ñëpp ay bëre. Zambaga bu ñu jàppantee man ak moom nga xeeb ko.